Bëggoon naa xam lan moo tax xalaatuñu sax dem préparer ji extérieur, parce que loolu tamit lu jar a càmbaraat la. Parce que je pense que ne am sa ay coach ñu tàggat la à bas âge, ngay dem ak ñoom di dem ak ñoom ba dégg daal. Saa bu événement bu mag amee rek nga ne bay ba leen fa dem wuti feneen leneen loo xamante ne bokk lu am fii. Loolu tamit lu mbër yi war a concentré wala may laaj ñoom ñaar dañoo tiitoon wala ñu jaaxle ci seen état physique ba bëggoon dem wuti ko feneen. Mujj gi nag ñu bàyyi ñu toog fii ak lan moo tax ñu toog fii. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ña ñaanal nag yéen ñaar dal ak fekkee jàmm ak salaam ngeen bëri ko, kenn bañ a xoosu, waaye ko ñu tàkk lool, bëri ba neex lool, yuux yu bari lool, kii daan daan, kii daanu daanu. Dimanche bi topp lamb maam des lamb des lamb. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
C'est une question commune Boy Niang répondre leen.
Waaw Modou, comme ni ko waxee rek, affaire bi moom préparation bi moom li ci am solo rek mooy nga nangoo liggéey. Nga dem extérieur ak nga toog fii yëpp benn la, nga nangoo liggéey rek. Extérieur gars yi dañ koy bëgg parce que buñ demee foofu récupération bi xam nga loolu la rek, mais fii moom ak foofu ñoo yem. Sportif bi bu nangoo liggéey rek li mu bëgg mën na ko am quoi, incha Allah. Waaw, loolu moo tax nag xam nga ñun ñu ngi fi toog quoi, ànd ak suñu ay bokk, ànd ak suñu ay xarit, ànd ak góor Boy Niang bi yëpp di liggéey, te ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, li ñu bëgg ñu ko am, ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Voilà, Père Tafa, loo koy tontu?
Waaw, jërëjëf Père Tafa, parce que question bi nekk na question bu am importance. Man damay jàpp ne maa ngi doog a dugg ci làmb, moo tax ma toog fii. Waaw, je pense que loolu la, parce que donc lii laa débuté, dama bëgg a dem aussi tamit jeexale nii suma carrière incha Allah, di ànd ak suma école de lutte. Donc coach bi muy Lamine Faye, donc vraiment ñu ànd ak ñun di liggéey. Xale yi nangu ko, ñu Youssou, ñu Fils de Balla, ñoom Cinq ak saa kees, ah, di nuyuwaale Bousi bu baax a baax ci mon ami ak Mame Laye. Donc ñu préféré toog fii aussi tamit vraiment respecté coach yi. Coach yi ñu am fii rek moom la ñu am fii. Xëy na peut-être fii temps de récupération bi xëy na loolu lañ doon tàqatal dañ doon profité, waaye gis nañ ne aussi combat bi ñu jëm amoon na temps de récupération, guddi bëccëg saa ñu ko sentir récupération. Loolu lañ ko jàpp quoi, moo tax ñu toog fii vraiment.
Mohamed Mbengue, ñaari mbër yi